Seetaan Baol TV. Ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi fi nga xam moom mooy ci arène nationale. Waaye naa nag jëm ci li nga xam moom mooy avant combat spécial bi.
Waaw.
Ñaari xale yu mën a bëri ñoo koy bëri ndeysaan.
Ndeysaan.
Tapha Leer numéro 2 di xale bu mën a bëri moom Tapha Leer numéro 2.
Caatu Jolof. Aha.
Gis nga tey bi mu ñëwee wax ànd na waa Bawol yëpp. Waaye ku mu bëreel xale boo xam ne ni dafa xaw a def retard si làmb muy Caatu Jolof.
Aha. Aha.
Ndeysaan bëri na ak ki nga xam ne ni moom mooy Fourrière, yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana.
Amin, amin arbal alamin.
E kii làmbam du fii, waaye mu ngi bëri xale bu nekk ci yoon ndeysaan.
Ndeysaan.
Arbitre baa ngay wax ak ñoom.
Ma nga noonu Badou, doxalal ma ñëw.
Caatu Jolof ak ki nga xam ne nii moom mooy Tapha Leer numéro 2 ndeysaan.
Yow.
Arbitre baa ngi xool ki nga xam ne moom mooy Tapha Leer 2 ndax niinul ndeysaan. Waaye tey làmb ji nii rek la mënoon mel. 20 ans wu Bawol la
Nee na nga wax bu baax Arfan.
ndeysaan. Tey làmb ji nii rek la mënoon mel ndeysaan, ndax 20 ans wu Bawol la. La ilaha illallah. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Caatu Jolof ak Tapha Leer numéro 2 ndeysaan. Caatu Jolof moo ñu wan ginnaaw, Tapha Leer la ñu jàkkaar lool. Arbitre sifflé na combat bi ndeysaan. Diggante Tapha Leer numéro 2 ak Caatu Jolof. Eh, Tapha Leer a ngay dox ci koom, day accélérer combat bi. Tapha Leer a ngay dox ci koom. Eh, Tapha Leer jël na ko, jël na ko, da koy daan wala. La ilaha illallah. Vite fait, bien fait. La ilaha illallah. Dogalil, jaayul bu la neexee. Jaayul, jaayul bu la neexee, jël bi nga daan moo rëy. Tapha Leer 2 daan na jël bu rëy ki nga xam ne moom mooy Caatu Jolof. Tapha Leer 2 daan na Caatu Jolof jël bu rëy. La ilaha illallah. Bécaye xoolal, Bécaye xoolal, Caatu Jolof daa tiit. Nee na lii amul. Oh, mbëru Bécaye bi, mbëru Bécaye bi daanu na. Bécaye sama cameraman bi mbërëm daanu na. Eh, xale bi nañ ko bàyyi xel de. Tapha Leer nañ ko bàyyi xel, xale la bu nekk ci yoon. Ndeysaan mu ngay ram, mu ngay ram moom Tapha Leer numéro 2. Caatu Jolof siisu na. La ilaha illallah. Eh, wil ma lii, jëlal ma. Ba kin raj kin tere ki des. La ilaha illallah. Waaw waaw, xale la, xale la, nañ ko bàyyi xel. Tapha Leer numéro 2 xale la, nañ ko bàyyi xel. Perso roog noonu moom mooy ménagère am. Ndeysaan. C'est bon. Tapha Leer 2 kay kay.
Maa ngi laa ziar.
Ma lay siyaar baax, maa lépp jàmm, siyaar bu baax a baax kay, maa mën a waar.
Naka mu maa lépp jaay maa ngi ci kaw dóor muy daal.
Alhamdulilah.
Jaajëf waay.
Booy li nga bëri lan la?
Bada Mbaye, barke Seydina Mohamed, damaa mën a bëre. Sa tollatuma fu may bëre, samay morom nan ma jël. Bada Mbaye, ku ma jëlu ren déwén di nga bëgg a booleeg man mu tëla.
Ñëw ma ci li nga bëri, arbitre bi nga dox ci kawam jàpp ko daan ko.
Maa ko mën, damaa xam ne maa ko ëpp doole, maa ko gën a pare, parewul.
Da ko ëpp doole.
Barke Seydina Mohamed. Bada Mbaye, ñun mën nañ ñoo waxal lu ne, mais dañuy entraîné. Entraînement mooy sunu secret.
Ba nga si may feeñ ci yow.
Maa ngi sant Yankaaw bu baax, Yankaaw noir.
Si nañ la. Say am di jàmm taxaw nañ la, bi ci gën a ràññee di Aziz Ndiaye.
Yëpp wuy si nañ ko. Waaw.
Asu ndikku maan ak ñeneen ñoo xam ne xaw ma leen.
Na ndeysaan.
Téye ñu ronkoñ yi rek fa tubarkalla, ronkoñ ñu bànneex la, du ronkoñ ñu gàcce, du ronkoñ ñu naqar.
Waaw. Waaw.
Téye ñu ronkoñ yi wax ak askan bi. Assane Ndiaye, àddina lay déglu.
Aha.
Micro baa ngoog.
Ah, mbay guy gee ngi noonu di daw. Cey waay, mbay guy gi mi ngi noonu di ñu romb.
Bisimilah.
Aywa Assane.
Assane aca.
Assane demal, yaa ngi en direct, affaire yi jàkkaarloo yow.
Assane pareegul.
Lamine, maa ngi sant Sénégal yëpp,
Assane combat yu neex rek la taxawal.
Waaw.
maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di sant Bawol Bawol yëpp, mais maa ngi nuyu Père As Ndaw bu baax a baax.
Waaw.
Ndeysaan, borom original.
Maa ngi nuyu Père As Ndaw bu baax, di nuyu Adja, di nuyu waa original yëpp.
Nit ku baax. Ndeysaan.
Képp koo xam ne yaa ngi fay liggéey, ñoom Bamba, ñoom Wulli, dañ may jàppale. Père As di ma jàppale, di ma ëppale, di ma conseil, di ma gën a ñaax.
Waaw. Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla may ndam. Amin.
Tafa Gueye,
Waaw.
Père As Ndaw lépp lu mu man ren bu dene yàlla na man fuuf lu ko ëpp, barki Serigne Touba.
Waaw.
Père a neex waaye.
Wallaay.
Nit ku baax la, nit la koo xam ne idole la ci dëkk bi.
Père dafa
Barki démb sama benn rakk bu nekk Italie daf ma envoyé ay image,
Waaw.
ndeysaan.
ay daara yu paa bi di defar, ay daara yu moderne, ay daara yu baax yoo xam ne xale yi ci jàng alxuraan.
Waaw.
Ñu xam ne Père As lépp lu mu am foofu la
As ndaw
Xaaral mu terminé.
koy yóbbu, di ñu jàppale guddi ak bëccëg.
ndongo daara la.
Boo gisee stade bi ni mu mel ak lamb ji ni mu mel, ngay xam ne ay kilifa jàpp nañ si.
Waaw. Waaw.
Maa ngi koy gërëm bu baax Père As, yàlla na gudd fan am wér, barke Serigne Touba.
Ndeysaan.
Di nuyu Adja bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fay liggéey. Ay nit yu responsable ñoo fa nekk.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu bu baax Mouhamed Kabango, sama xarit la, sama sëriñ la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mohamed Bistango.
Maa ngi nuyu Kanji production borom ETDR,
Waaw.
ETDR.
sama xarit la, jàpp na ci bu baax.
Ndeysaan.
Am na solo.
Nuyu sama frère Abdou Aziz Ndiaye, lépp lu may def durant 22 ans mi ngi may jàppale, di ma xelal, di ma conseil, di jël alalam di ma jox. Su ma amoon tey lu ëpp 22 ans yi, 20 ans yi, billahi ma jox ko Aziz. Dafa ma jàppale si côté yëpp.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla taxaw, yàlla na ko yàlla jàppale ak fameem ak ay rakam ñëpp.
Amin yaa rabbi.
Soo gisee tey ma jooy ci suba, maire bi daf ma woo, am ay kàddu yu ma dénk, looloo tax sama xol tooy.
Waaw. Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan,
Saa su ma ci tollee rek daf may laal quoi, loolu moo tax.
Ndeysaan.
Mais maa ngi koy ñaanal mu am gudd fan ànd ak wér.
am na solo.
Di nuyu soxna si bu baax a baax.
Allahumma amin. Waaw,
Am naa mbégte ci ñëpp, sénégalais yëpp am naa si mbégte. Kontaan naa ba si kanam ba ma gën a nekkaat en l'aise ma ñëw.
Indil ñu parrain bi.
bisimilah, jërëjëf.
Parrain bi na ñëw.
Assane.
Ah, pane bi ñëw na, Aziz ñëw na,
Waaw.
Ñëw na waaw.
mi ci kaw.
Waaw. Parrain bi ñëw na. Waaye père sànq ñu ngi woon ci Reug Reug.
Waaw.
Ci jaloore bu rëy bi nga xamante ni def na ko. Sigil Sénégal waaye sigil Afrique.
Waaw.
Ay doomu Afrique yu bari. Tegal micro bi siège foofu.
Waaw.
Mu gaaw nag amul ay sant na ñëw wax ci làmb mu jeex. Na ñëw.
Dafa doon bëre.
Ñi Gris bu Mbàkke. Père ñu ngi woon ci Reug Reug sànq. Ci jaloore bu rëy bi nga xamante ni def na ko waaye bala ñu ci wax ñëw wax ñu waxtaan ak Gris bu Mbàkke ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Gëj nañ laa gis nga bëre, lan moo la tere bëre ak kan moo nekk sa xel actuellement?
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu sëñ Massamba Ndour, suñ sëriñ, suñ xarit, suñ lépp, di nuyu maire Mbacké, monsieur le maire Galoba, ministre, di nuyu Ibrahima Ndiaye borom mouvement M2M, di nuyu population Mbacké gépp.
Aha. Aywa ñëwal ñëwal ñëwal.
Wuyul ci liñ la laaj.
Tabaski bi jàll rek bëre naa grand combat.
Mbàkke Mbàkke
Mais père,
Waaw.
fii laa wax.
isa xam nga ni mbër yi balballu fi ak ñu leen di coow ñëpp maa leen gën a dégg daal yi.
Waaw. Kenn mënu la ci. No xam nañu.
25 combat laa def, père Tafa.
Ndaanaan la.
Barke yonent yàlla Mohamed. C'est vrai.
Waaw.
3 défaites laa am. Saliou Mané, professeur Mané rek moo ma daan ba Sénégal.
Trois défaites nga am nga ni say.
Non, bërekat la.
Saa kees daan ma Gambie.
Waaw.
Mais ban écurie nga nekk?
Benn match niil. Ñi ci des ñëpp dama leen a terrassé.
Trois défaites nga am, kan ak kan la daan?
Ba nekk nga nekk.
Professeur Mané moo ma daan, Noiro bu Mbàkke ak saa kees Gambie.
Waaw. Waaw. Sa Thiès bu Gambie.
Ñeneen ñi ma bëreel ñëpp dañoo dégg muñal. Dafa jot nag, il est temps que ma ñëw fii nii wane sama bopp, ñu jox ma grand combat.
Champion nga kay.
Ban écurie nga nekk?
Mbàkke